Mbirum daal dégg ab xabaar buy wax ci liberté provisoire ak takku lam ak yooyu. Démb sax am na ay xibaar yu wér yoo xam dañ ne après libération Lat Diop am ñuy jubilé, waaye procureur dafa mujjee bañ loolu yi, Assane. Ndax lu tax mooy avocat yi njëkkoon nañoo dugal ngir ñu takkal ko lam bi. Lat nag nangoon naa takk lam bi ci xabaar yi ñuy wax pour génn. Waaye daal dañ daal procureur dafa opposé loolu yi. Après nag ñoom def nañu li nga xam ne nag mooy appel, mën naa am ñu nangul leen ko. Ci biir loolu itamit daal mbiru Farba Ngom it mooy liberté provisoire ñu doon sàkku, bañ nañu ndax juge bi nee na daal yëf yi, bagage yi ñu gis ñu teg ko ci taabal ji, lu ci ëpp wala lépp nekkul ci seen tur. Suuf si, waaw, suuf si laa bëgg a wax, suuf si nekkul ci seen tur.
Am na solo soxna bu mbirum Lat Diop moom taxawaay bi ñu ci amee woon rek lañ ci amee, mooy ñaanal ko Yàlla mu génn ci xat-xat yi. Ginnaaw nag ay mbiram yaakaar naa ne jàpp nañ nit ki, man nit ki yaakaar naa bala ñu koo jàpp war nañoo am ci moom lu leer nañ.
Waaw.
Suñ ko jàppee lijjanti ko, àtte ko mu féete boor, buñ ko dee tëj tëj ko, buñ ko dee bàyyi bàyyi ko. Waaye yaakaar naa koo xam ne tëyee nañ la su ma juumul léegi tey nga jege 6 mois ci kaso bi, amul kenn ku mën a taxaw ni Lat Diop lii mooy problème am. Ba tey ji siis bi mën koo bàyyi wala boog kii àtte wan ko bàyyi bàyyi mu néggandiku. Wax dëgg Yàlla kon mënuñu lu dul sàkk loolu yi mu am.
Lan am?
Ñu bàyyi ko bàyyi ko ba am si lu leer nañ, buñ si amee lu leer ñu woo ko. Ndax
Ah, am ñi ko jàpp amuñu lu leer.
Ah, lu ñu wax nañ ko bàyyi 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 ba xam bàyyi après continuer seen liggéey.
Déet. Ah, loolu la ñu wax.
Waaw, buñ si amee lu leer woowaat saa buñ ko soxlaa woowaat ko takkal ko baraasa.
Kon loolu kon bu dee li nga wax ni kon Assane dañ koo tooñ. Maanaam ñi ko jàpp amuñu lu leer.
Déet, dañuy gëstu, maanaam dañ koo jàpp dafa am luñ ko tuumaal.
Déet.
Saa waay dër na tànk yi de.
Non non, dañoo tàng waaye lii mu jël sax man ni ma ko si sànnilee ni
Day jee boo ko booba xaate boo ko xaatee mu génn saako yi de.
Non non, baax na ni ma ko si roseelee, ni ma ko si roseelee.
Déet, non ni
Xam nga rosi mii ne mi ngi mel ne diw gi sens la nga jël aw morso sànni ko mi ni cas sas noonu nga ma ko si roseelee baax na, waaye dama ko fay kale bàyyi ko fa muy ngang après ma jàll.
Waaw, moo tax saani da ngay jéggi, moo tax saani da ngay jéggi.
Non, baax na ni nga ne ko si cas.
Non, xam nga boo nee amuñu lu leer nañ ko bàyyi.
Waaw, man xam nga moom dañ koo tooñ ji laa si soxla nga baal ma ko foofu après man ma continuer.
Waaw, moo tax non, dama ni boo nee mbiri leerul, dama ni la ñi ko jàpp Assane ah dañ koo tooñ.
Kon dañ koo tooñ. Waaw, da nga ne kon dañ koo tooñ. Man la waa baax na rës, ma ne ko rës.
Non waaw, non, damay poser question, yow yaa ni
Waaw, léegi de man loola.
comme amuñu lu leer ci moom nañ ko bàyyi, nañ ko jox liberté provisoire.
Waaw.
Ma ni boo waxee loolu kon day mel ni kon ñi ko jàpp dañoo amul lu leer, te ñi ko jàpp Assane jàppantuwuñ nit, maanaam dañoo téye ci lu leer doog koo téye.
Waaw kay. Bët bu seen ñu jàpp fi nit mu tëj ko tëj ko.
Non, kii laa wax de, man Lat bii laa wax.
Waaw, dama la wax rek da nga ne noonu ñi ko jàpp ñooñu rek ñi ko jàpp ne ñoo jàpp ñi jàpp ko tëj ko lu mat 5 ans génne ko ni ko defoo dara, lu mat 6 ans njaay defoo dara.
Non, man Lat, non, man dossier bi laay wax. Xam nga dossier bi, dossier bi lu ci déedéet, dossier bi am na dossier yoo xam ne Assane da nga ci dul xam dara.
Waaw, xam naa man dossier la rek. Non non, sooy dossier yëpp ay am erreur, dossier bu dul am erreur amul.
Waa Assane, waa d'accord naa li nga wax, mais dama ni dossier Lat Diop bii laa ne la bii nii, maanaam ñi ko jàpp am na ci lu ñu téye ba keroog Lat ñu naan ko lii ñu téye kat ay la yéwén nangam ak nangam, loolu kay laa wax.
Mais dama ne sooy bu 6 mois nga téye ko nit, kenn mënul ni lii la def wala lii lañ koy topp, man mënuma ko.
Ah oui, waaw yow,
Teyit ki nga xamante ni moom moo ko tuumaaloon te ñu woon daa daw génn réew mi te ñu ne woon dawut, moom si boppam fan yi lañ ko doog a woo diglu ko ni ko lii nga tuumaal nit ki ana preuve yi,
waaw mu ni lan
mu wax ak ñoom ñu bàyyi ko mu dem, daal ni léegi Lat Diop nañ ko bàyyi mu dem.
moom, ah waa ji bari na pouvoir de, moom moo ne waaye Lat Diop nañ ko bàyyi mu dem.
Waaw, waaw, waa ji ma siis bi laa la wax de, maam kii àtte moo ñaan ñu ni bàyyi nañ ko mu dem, keneen opposé wu ni non mënaguñ koo bàyyi ndax an foo mu xool nangam nangam. Léegi nag loola muy xool bu ko gisee da koy bàyyi mu dem këram.
Léegi ana ki taxoon ñu téye ko? Ana ki taxoon?
Ki taxam këram bàyyi nañ ko mu dem këram.
Bàyyi nañ ko.
Waaw, mi ngi mel ne man ñu tuumaal ma, yow nga tuumaal ma, ñu jàpp ma dugal ma si biir. Alaaji Saa Njóogu di coow li bari ñaan Saa Njóogu kii yàgg Assane yàgg na si, Assane yàgg na si. Saa Njóogu woo la yow diglu la nii la li nga tuumaal Assane, nga tontu Saa Njóogu bi nga tontoo Saa Njóogu pa Saa Njóogu ne la demal daal di bind ni Assane nañ ko bàyyi mu dem këram bàyyi mu néggandiku. Kon kay loolu xel mu dal kay mel na ni kon ah ah déet, nan la demee?
Non Assane demeewul ni nga wax de, barke Alxuraan demeewul noonu. Non xaaral Assane, mbir Assane dossier bi dafa sérieux.
Waa déet,
Lii mbiru feebar la ñu wax.
waa déet, yaa si dugg sérieux
Waa xaaral rek, déglu rek, xaaral. Mbiru feebar lañ déclaré Lat Diop déclaré nañ ko feebar.
kan moo feebar? Lat Diop moo la gën a wér, mi ngi si jàmm ak salaam.
Non, avocat yi ñoo wax ni santeem.
Man la avocat yi Lat Diop la gën a wér. Lat Diop man la nu histoire bii ma nettali mooy li am.
Non, mais comme histoire bii nga nettali, histoire bii nga nettali moom lii nii Assane, man yow képp laa dégg ci Sénégal ku ko wax.
Waaw. Waaw, waaye waaju
Maanaam waa jëm joteel ñëw na daal di wax, siis bi déglu ko daal ni ah kii daal kon bàyyi leen ko mu ñibbi këram. Assane, loolu woyof na de.
loolu de yaa waaye loolu laa yaa ko wax.
Ah
Loolu yaa ko wax ba léegi dàquma ko, soxla naa ko. Li nga wax nii say wax la, soxla naa ko, bàyyi ko fi.
ah Assane, Assane de man sa xibaar bii.
Bàyyi ko fi li nga wax nii. Non, sama xibaar bi dafa leer naa ñi. Dama ni la kii nga xam ne mooy Lat Diop téye nañ ko 6 mois, kenn xamut ci ay mbiram dara. Ki ko tuumaaloon dama la wax rek, waaye ma la
Mais avocat mi Assane, mais Assane ci lu leer ay avocat, maanaam ay avocat ci lu leer bind nañ ñi Lat dafa jagadi.
yàgg nañoo bind. Waaye yàgg nañoo bind.
Maanaam liberté provisoire gi leneen la. Léegi lam bi ko léegi lam bi ngay wax léegi, bu fekkee waa ji dafa ñëw, juge bi déglu ko xam ne doyu ko, mu bàyyi ko mu dem.
Liberté provisoire moom ah
Lam bi ñuy takkal bi ñu woon dañ koy takkal Lat te mu nangu ko takk, kon pour lan la?
pour lan El Hadj Malick mi tëkk luñ ko fi lam.
Mais bokkul de, mbir yi bokkul de.
Lu tax?
El Hadj Malick lu mu defoon? Dafa sàccoon alal, dañ koo jiiñoon alal.
Ah non, dañ ko maam non yoona ko takkal rek.
Lu mu defoon?
Deful dara, mais yoona ko takk.
El Hadj Malick mënoon ni lii lañ ko toppee woon.
Waaw, waaye jaay nañ ko doole takkal ko.
Mais dossier El Hadj Malick bi bii bokkul.
Dama ne takkal lam du dara. Takkal lam mooy dañ laa soxla. Soxla nañu la. Mi ngi mel na ñun la demal toog sa kër, bul génn réew mi, téye nañ sa passeport, téye nañ sa nangam. Mais dañ la takkal lam mooy setaluñ la. Xam nga buñ ne la bàyyi nañ la, waaye buñ la soxlaa bokkut ak ñu takkal la lam, dañ naan la ba léegi yaa ngi si kaso bi kat, mais si neneen nga fa nekkee beneen façon.
D'accord.
Waa ji joteeg Lat nu mu tudd? Kuy joteeg Lat?
Xaw ma nan Mouhamed la xaw ma daal.
Xaw ma nan.
Waaw, xaw ma Mouhamed la xaw ma. Dama si bañ a juum, damaa bëgg lu ma wax fii kenn du ko dindi.
Yow moom déet, li nga wax man dindi naa ko.
De boo ko dindee naa topp sa bakkan si dindi gi rek, waaye du deñ de.
Ah, parce que man ay avocat am laa dégg.
Ay avocat am yooyu laan la chaque jour ñu ngi ñaan mbaayum néggandiku, ñëpp la ñuy ñaanal. Ku am sa avocat da nga ne may leen ko may mbaayum néggandiku. Kii nag bi mu ñaanee nee nañ ko kat nangu nañ leen bàyyi néggandiku bi, nat nañ ko takkal baraasa. Am ko opposé wu comme nañ defoon Cheikh Bara, mais nga bi Cheikh Bara mii biñ ko bàyyee dafa am ko opposé wu bañ. Cheikh Bara bi mu ñëwaatee la kooko doog a nangu, xam ne kat nangu mënu ci ñàkk.
Non, man xam nga sax li may métti ci affaire chaque jour da ngay boole dossier yu bokkul ak Lat bii. Indi nga fi El Malick, indi nga fi Cheikh Bara, indi nga fi ñooñu bokkuñu ak lii Assane.
Non, ñoo bokk de.
Déedéet, bokkuñu.
Dafa ndànk, dama ni la Cheikh Bara bi ñu ko téyee dañ ko may bàyyi néggandiku, am ku ko taxaw opposé wu ko.
Cheikh Bara mi ngi ni non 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 non, bokkul de.
Ah, opposé wuñ, laaj ko. Ki opposé nii moo opposé woon.
Yow daal sa xibaar.
Moom kooku bu ko neexee day opposé wu nii bàyyi nga ko kat, waaye man critères yi nga dajale pour bàyyi ko, man critères yooyu doyu ma, il faut ma saytuwaat. Mu opposé wu, bu ko neexee bu saytuwaatee ne ay la yéwén d'accord naa, nañ ko ba.
Waaw léegi man waaw man xam nga njaaxle man ak ma yow xam nga tax ñuy gite ngaas. Maanaam yow juge bi nga wax ni moo ni nañ ko bàyyi mu dem. Maanaam juge boobu la ñu ñaan liberté provisoire mu bañ. Avocat mi ñoom ñoo ñaan ni nañ ko bàyyi donte dañ koy takkal lam, nañ ko bàyyi mu dem këram. Mais juge bu wax ni nañ ko bàyyi mu dem, doo ko indi, doo ko indi.
Waaw, nañ ko takkal bàyyi ko mu dem. Barke Yàlla moo am.
Barke Yàlla.
Waaw, may nañ ko bàyyi néggandiku, mais keneen dafa opposé wu. Li ma la wax kay du deñ, may nañ ko, bàyyi nañ ko, mais dafa am ko opposé wu.
D'accord, d'accord.
Kooku nag fii ak suba wala fii ak ñetti fan moom it bu d'accord ni léegi garaaw d'accord naa li son bu wax, nee na ñu ba ko mu dem. Mais bu d'accord après day dugalaat.
Non, ay avocat man daal man d'après man xabaar yi ma am daal ay non non, avocat man ay avocat laa xam.
Xibaar yooyu nga am nag da nga koy dajale ba mu jekk nga lem ko denc. Man la avocat yi loolu ñu wax bu dee ñoo la ko wax demeewul noonu.
Mais juge ni demal ñibbi, keneen di ko téye.
Ma ne nga ni waaw day opposé wu. Yoon da nga yoon dafa am nu muy doxee de son yi. Dama ni la ki ko diglu may na ko bàyyi néggandiku.
Assane nee na yoon daa am nu muy doxee.
Dafa am nu muy doxee, yow ni nga ko teg ak li yoon du benn. May nañ ko bàyyi néggandiku, mais am na ko opposé wu. Xaw ma procureur la xaw ma moo opposé wu ni ko doon ko bàyyeegul.
D'accord,
Ni ko bala ñu ko bàyyi may damay sayt. Kooku nag bu saytoo ba pare ni ko ay la yéwén d'accord naa si bàyyi bi ñu ko bàyyi, wala mu ni ko d'accorduma, après dañuy dugalaat beneen toppaat procédure bi.
d'accord.
Joxe hélas.
Saa jël nga assurance yi di sëy bi de,
Dama ko xam dara rek.
dañ ci xam dara.
Waaw.
Sama li ma jaaxal dossier yi mi nga laaj lu ñuy bind la te Assane mënta liir. Moo tax ki lay liiral baa du la interpréter, baa ki lay liiral du la interpréter.
Waaw, Yàlla ma dimbale rek. Kan li may wax maam da du deñ.
Lii liir maanaam
Man kay ma wax nii du deñ.
maanaam yow li ngay wax lu ñuy bind lay doon te maag yow mënuñoo liir.
Ah waaw, boo demee li ma wax ni non baat bu ma la wax boo demee si texte yi fekk ko fa.
Baat bi moom fii nekku ci texte bi, bii juge bi nga wax nekku ci texte bi.
Ban bii ban la? Siis ba bàyyi wuñ ko.
Demal ñibbi bi.
Wax kay bàyyi nañ ko. War na Yàlla bàyyi nañ ko.
Jërëjëf. Tey ñu ngi gërëm bu baax a baax Jibi Faye. Jibi de 600 millions lay sàkku. Jibi de ci 1 milliard la jëm.